Information.
Leeral aussi que ne li ñu woote du Dëgg Moo Wóor moo ko woote, mais nag waa Dëgg Moo Wóor ñu ci biir. Mais ci fan yi ci ginnaaw, mën naa ne ci jamono yi ñu génn yëpp, dafa faral wax dëgg Yàlla Jurbel ak li ko wër ñëpp jóg ne ñun kat dañoo gis Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, di le président du parti Dëgg Moo Wóor, ba pare bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu ne kat dañoo am ci yaakaar ci moom ngir mu war a mën a taxawal la coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi ñu jëm. Loolu yaakaar naa bari nañu ne ci salle bi, ñoom mën nañ ko témoigner, ñoo xam te ne ñoo ko njëkk a wax waa Dëgg Moo Wóor. Ci loolu yaakaar naa lañ appuyé wu ba léegi ñu ciy waxtaan di ci diisoo ba tey kat ñu ne jot na ñun ñi nga xam ne ñooy jeune Dëgg Moo Wóor ñu jóg discuter ñi nga xam te ni wax dëgg Yàlla bokkoon nañoo ñun ci idée yooyu. Ñu woote tey woo fii la presse, jàkkaarloog ñoom pour que au moins lii nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee suñu biir, ñu mën koo siiwal, génne ko ci dëkk bi, génne ko ci Sénégal, ba le président de la République Macky Sall bi nga xam moom mooy le président de la coalition Benno Bokk Yaakaar man cee jot. Waaw, parce que kat Pape Modou taxaw na ne moom bëgg na, mais yaakaar naa am na loo xam ne ni ñun ñi nga xam ñoo topp ci ginnaawam, ñun ñoo ko man ñoo koy waxal. Loolu moo tax ñu concerté wu suñ biir. Moom sax mun naa ne lii ñuy def nii laalew ci information lañ ko ci jox, pour ne pas mentir. Jox nañ ko ci information ne ko ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo seq parti bi dinañ woo suñ ñeneen moroomi ndaw yeeg jigéen ñeeg, en tout cas ñëpp ñi nga xam Jurbel lañ dëkk te ñu ànd ne dañoo gis ne Pape Modou Fall ne nekk na ko bu ñu ko tànnee suba.
Information.